Est-ce que nguuru Sonko, pourquoi chercher ce côté-là de choses négatives? Mais allons dans le sens que nguur bu bees la, on va voir ce qu'ils nous proposent. Ils ont démarré depuis le mois de mars. De mars à maintenant, on va dire c'est 6 mois, 7 mois. Qu'est-ce qu'ils ont eu à faire? Quand vous parvenez à payer la dette des paysans, alors que ce prédécesseur ba fa nekkoon pendant 3 ans defu ci dara, sëñ bi, waxante dëgg nag, am na yoo xam ne.
Mais nguuru Macky Sall, ni ñu doon nemmeeku arrestation yi, noonu lañ doon nemmeeku arrestation yi.
Niñ doon?
Arrestation yi, ni mu demee nii ak convocation yi moo nekkoon nguuru Macky Sall.
Waaw, non, si nguuru Macky Sall, arrestation yi nan la doon demee ak ñan lañ doon arrêté? Manifestation une journée, tiim nit yi di dóor, di saaga, di def naka su noonu pendant une journée. Loolu wute nag li xew ni de, wute nag li xew ni de. Li xew ni jamono bi, c'est quoi? Il faut que les gens rendent compte sur des choses. Loolu rek la, y a rien d'extraordinaire.
Des comptes bi, lu ci sa xalaat?
Ah.
Reddition des comptes.
Li sama xalaat du ci lenn lu dul saay ka jël dellool. Am na ñoo xam ne ni ngi waxtaan ci suuf de, dellool rek yow dégg jàmm. Le foncier, c'est un problème entre cadastre, urbanisme, DSCOS ak on va dire les propriétaires ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc allons dans le sens de voir wala de mieux appréhender nguur gi fan la jëm. C'est pas une question ñu ngi arrêté à gauche, ñu ngi jàpp, ñu ngi kii. C'est pas une question reddition de compte am na waaw, pourquoi dañuy nar a sonal nit yi. Mais quand vous avez un État qui n'accuse pas, mais qui dit kii moo def, ñii ñoo def, nguur gi fi nekkoon dañoo falsifié, dañoo jël. Su ma dégloo Sambou bi yàgg muy expliquer l'histoire de Cheikh Amar, su ma yaram day daw, damay rus. Cheikh Amar qui aurait eu un décret sur 25 ans signé par Ablaye Wade sur les phosphates de Matam, mu am fa entreprise am, tàmbali di liggéey, di verser état bi xaalis. Ci diir biñ ko bloqué ak léegi, état bi am na fa 500 milliards boo xam ni nguur gi fi nekkoon joxu ko ko. Benn ci ay scandale yu dul jeex. Après ñu ne la entreprise boobu Cheikh Amar moomoon sax, nguur gi fi nekkoon di nguuru Macky Sall dañoo fexe ba jox ko keneen koo xam daanaka ab tubaab la, koo xam ne mooy récupérer affaire bi, nangu business bi. Li nga xeex sénégalais pour nasaraan, su dee noonu la demee. Après, mais boo defee loolu, yow ki def loolu ñaata la ci am, ñaata lay encaisser? Bu état bi encaissé wul rek, am na keneen kuy encaissé. Après, c'est comme ça qu'ils étaient avec nous. Loolu nag, sëñ bi, soo bëggee dégg-dëgg, boo ci deful reddition de compte, vérifier, woote, saytu, mais ci lan nga kaa def, sëñ bi?
Kaw Lat Diop, loo si sa xalaat?
Yàlla nag Yàlla dimbali ak ñi mel ni moom te am jafe-jafe, parce que loolu kenn du ko yéene kenn. Kaso moom kenn du ko yéene kenn.
Jéggi Diop, ñu wax ne 30 milliards.
30 millions.
Millions.
Ah, su fekkee am na, xam nga nag, après aussi, quand on appelle les gens, c'est pour davantage éclairer la lanterne de tout le monde, xam ku def ak ku deful. Bu dee am na ku def, malheureusement sanction positive bi day ñëw, tout comme sanction négative bi. Jëf moom sell te baax rek.
Élection législative yi, lan moo si sa xalaat?
Yàlla na nguur gu bees gi am majorité. Si lu tax nga naan maara day um si? Yow nga may laaj naan ma maara day um si. Aw yow Mario la la dal kempes bi lu moo def nii? Aw nga maa laaj naan ma maara day um si. Waaw, xanaa maara day um si gi, yow ñun population waxuñu maara day um si di. Yow sa maara day um si, maara day um si lan la? Man kay maara day um si bi maa wax kilifa bi, xam naa ne da ngay neexal émission. Mario Kempes, xam naa ni sa émission nga bëgg mu neex, da ngaa bëgg créer tension. Naa la may tension nag. Xulil yow sa maara day um si, fan nga ko teg? Régime bu bees bi am majorité, nga naan maara day um si. Waa léegi kan nga bëgg mu am majorité? Yow Mario, koo bëgg mu am majorité? Koo bëgg mu am majorité?
Loolu bu amee, li amoon ci Macky Sall mooy am.
Ah, loolu bu amee, li amoon ci Macky Sall mooy am. Te ba Macky Sall bëggee majorité, yéen waxu leen maara day um si. Yow waxoon nga maara day um si boobu. Ah, waxoon nga ko, d'accord, yëguma ko woon. Waaye dama lay wax tey benn affaire: maara day um si du weesu ci ki ñu fi dénkoon, mu gàddu ko, téye ko, yàq réew mi, sàcc suñuy alal. Ba.
Après ñëwaat ne non, dénk leen ma assemblée bi pour ma mën a équilibrer, parce que bu dul loolu nguur gi tamit mën na def li ma defoon. Loolu lana. Il faut changer des lois. Je donne l'exemple de le OGM, organisme génétiquement modifié. Macky Sall ci boppam def projet de loi, ñu voté ko au mois de juin ou juillet, le 3, ca assemblée ba, sans débat, sans laaj l'avis de qui que ce soit, in petto, taf taf, parce que loolu la bëggoon ñu jël. Non, bu loi bu bonee noonu nga xam ne day yàq suñu agriculture, fi ñuy waxee souveraineté alimentaire, dara du sax normalement, dara du baax, ñu nar a sonn. La politique occidentale bii nasaxal Afrique toujours, nguur gi fi nekkoon nekk sa. Loolu boo ko bëggee dindi, da ngay dem ba assemblée rectifier lu bari, criminaliser homosexualité, réajuster pour mieux arbitrer le budget à venir de 2025. Soo amul assemblée majorité bi nga soxla bu conséquent, doo ko def. Après ñële, ils vont te bloquer, te yow da ngaa seq ak ñoo xam ne ñoom yàq nañu dëkk bi. Léegi nag bëgguñu yow nga defar, parce que dañoo bëgg ñëwaat en 2029. Mar day um si Yàlla ñu ci Yàlla musal suñuy nopp, Yàlla ñu ci Yàlla musal Sénégal ak Sénégalais. Kilifa bi Mario Kempes, soo amee beneen laaj nga laaj te tëj. Man damay doxi.
Fan nga teg nit ñi dañ yàq dëkk bi?
Mais dañ yàq dëkk bi parce que danoo l'ancien régime a fait très mal au Sénégal et aux Sénégalais. Soo ñëwee fekk Ablaye Wade nekk ci presque entre 40 ak 50% ci taux d'endettement, 2000 nangam milliards wala nga ne 3000 milliards. Yow président Macky Sall nga ñëw yóbbu dette bi à plus de 15 000 milliards, te Sénégalais bi di xëy di dox sentirul yow dette boobu. Ci nguuru Ablaye Wade bi mu xam ne y avait moins de dette sax la gënoon yëg boppam, parce que xaalis doon na circuler, doon na am teraanga, doon na lijjanti. Yow ci sa nguur mu dee yor dara, ngeen nekk seen benn groupe, benn cercle, benn groupe bu ndaw. Boo soxlaa këyit APR ñu bloqué la, boo soxlaa leneen banque ñu bloqué la, boo soxla nit ñi dund ko 12 ans. Sëñ bi, quand vous parvenez pas, vous rendez votre pays si endetté et vous parvenez pas à satisfaire les populations, li gën mooy nga sore dem ñeneen ñëw.
Élection législative yi, gis nañu Jean-Baptiste Tine, taxawaay bi nga xam ne am na ko ci pôle de l'opposition bi également, bëggoon ñu allongé ko, mu bañ. Lan mooy sa xalaat?
Mais à quoi bon? Il faut y aller rapidement. On doit avancer. Est-ce qu'on doit continuer à trouver les astuces pour bloquer ce pays-là, soi-disant? Après, on me dira, hey, sur le plan juridique, attention, suivant la loi, les lois, etc., etc., le code électoral, pourtant, ils y avaient droit. On dira. Mais on a vécu pire. Et dans le pire qu'on a vécu, am na ñoo xam ne tey ñuy yooxu tey, ñoo xam ne peut-être daanaka àndoon nañ ci lool, wala ñoo ko daan def. Arrêtons. Les Sénégalais ont confirmé 54%. Les Sénégalais veulent en finir avec l'ancien régime. Les Sénégalais ñi ci ëpp laa la wax, waxuma ñi ànd ak ñoom, ñi ànd ak ñoom ñu ngi ànd ak ñoom. Déjà que pëcc xool seen biir, mais ñu ngi ànd. Mais ñi àndul ak moom, ñoom dañoo yàkkamti d'en finir avec ce régime là. Muy noonu gas yi ba jeexee rek jeex na, ba jeexee rek jeex na tàkk. Fi mu ne ni moom saay noo ngi ne péng pëng péng peng bien nanu na réew mi dox ka si nekk. May ñaan nag ñi nga xam ne dañ leen a té, Yàlla kàttanal seen ay njaboot, te ñoom itamit su fekkee nguur gi ma kaa wax amul dara lu war a tax ñu téye leen, bu ñu ko metti nañ leen bàyyi ñu dem. Bu fekkee amul dara lu tax ñu téye leen, nañ leen bàyyi ñu dem. Bu fekkee am na lu ñu war a leeral, nañ leeral. Bu fekkee am lu ñu war a joxe, nañ joxe. Bu fekkee nag leneen ak leneen, ñu kii rek, ñu am opportunité ñu expliquer ñu. Mais xam nga réew booy toog ñu naan la 605 milliards dem na, amul trace, 1892 milliards dañ ko falsifié, signé nañ ko, xamuñu. Mais sëñ bi, man de bëgg naa journaliste buy waxati nga wax ci loolu, laajte ci loolu, gëstu ci loolu, la am sax nga jël ko gën kaa wane. May sàkku nag waa APR Benno Bokk Yaakaar ñu tontu nag ci loolu. Ñu ci tontu waay, ñu ci tontu leeral de, bu dul loolu dana tar trop, bu loolu dana metti de. Nañ leeral, nañ leeral, loolu na metti. Moom fi mu ne nii defe naa on est en fin de journée. Mario, nañ tëddi ba suba ak jàmm, incha Allah. Ah, nañ tëddi ba suba ak jàmm. Gërëm suñu borom. Yow yaa ngi seetaan Salimto RTS? Ah, di ko seetaan nooyu tamit. Yow ñu lay seetaan doonu seetaan. Yaa ngi seetaan Pass TV, suñu chaîne, seetaanoo ko. Ah, yow itam, yow ñu lay waxtaanal di la seetaan doonu seetaan. Ah, Yàlla baax na.
Yal na Yàlla defar réew mi, yal na Yàlla yokk kër gi, seen teraanga, yal na ko Yàlla def lu mag a mag a mag a mag, mu ànd ak mucc, muccule ak mucc gu rafet. Kilifa bi ak ñi mu àndal, ngeen dund ba c'est-à-dire tal ko di toog nag. Enseigne bi nag, bu fekkoon nii la toll, yal na Yàlla def mu nekk enseigne bu mag, kër gi naat, barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu boobaa nag léeg-léeg ñu woo leen ne leen defal leen nu virement, sunu waajale daxa soxla loolu nekk droit d'auteur. Sénégal ñoo far.